Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, dellu siwaat nañ taxaw seetlu bi rek mu jëm ci ñaar ñu ñuy wax Alpha Ousmane. Alpha Ousmane de, yaakaar naa ku ko wax Tiwaawan, boo taxawoon ca mbedd ma woote na Alpha Ousmane laay woo, ñu baree bari danañ la wuy si. Lu ko waral mooy ay tur ay mag ñu baax ñu fi nekkoon doon liggéey lislaam, nit ñi tudde leen seeni doom ngir barkeelu ca ak am yaakaar ca ñoom ne ku nu tudde tur yooyu, wax dëgg Yàlla, ak njub ak baax moo la war, ndax mag ñu jeexal seen dund ci lislaam la. Waaye ñaar ñii nag, ñaar la ñoo xamante ni ku ñuy wax Alpha Ba ak Ousmane Cissé, dëkk fii ci dëkk bii di Sénégal. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñoom amaluñu njariñ dëkk bi. Ubbi wun fi école, jàngale wun fi diine, yore wun fi benn responsabilité. Ñoom dañuy wax ne buñ doon recensé ñi dëkkatut ci réew mi, te ñoom seen pas-pas ak seen yéene mooy amatuñ ci réew mi soxla moom ngir dellu si fi, ngir war fee def dara. Loolu moom nekkut seen xel. Ku leen dégg sax xam ne amalatun seenam réew njariñ. Ñoom gedd nañ seenu askan, gedd seenu famille, gedd seen ñëpp, dem ci réew yi jàmbur. Loola nag wax dëgg Yàlla, boo delluwaatee da nga xam ne ku ñàkk jom la rek. Waaye nag wax dëgg Yàlla, nit moom cosaanam da ko war a fonk. Ñuy dal ci sunu mag ñu baax ñii nag, tama waxoon leen ne leen làmmañ du lekk moroom ma te ñorut. Bi ci des ma ne leen guerre bomb yi daan taal ay réew ñu koy geere, bomb yooyu léegi gëj naa rey ay nit bu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag guerre bi mooy, wala xeex bi mooy xeexub média ak communication. Loolu nag Yàlla dogal na ñun murit yeeg rawatina ak ñun ñi, ñun moom Yàlla dogal na loolu mooy sunu mbir sax far. Moo tax ñu bëgg a jàkkaarloog ñoom nag, xamal ne leen li ngeen di wax du dëgg, ndax ñoom li ñuy def boo ko doon méngale da nga koy méngale kuy xaxar aw wujjëm daal, xaxar. Waaye li ñuy wax ne xam-xam la sax, ñoom indiwun xam-xam. Kuy xaxar ak kuy xaste yooyu daal lañ gis ne dañ koy def. Xaxar nag wax dëgg Yàlla jigéen ñee ko daan def ak gaaruwaale, loolu moom yëfi jigéen la, moom moo ko daan def. Yooyu nag moom paase nañ ko. Bu ko defee ñoom li ngay gis ci seen ci ñoom ñaar ñu ñàkk ay yar, waaye ñu ñàkk pas-pas bu baax. Waxtu wu nekk dañuy wax ne yii ñuy def tariixa kenn duñu ko laaj ëllëg yomal xiyaam ci bàmmeel. Waaye seen wax ju ñaaw ji, ndax dinañ leen ko laaj ëllëg yomal xiyaam? Laaj leen ne leen lii dinañ leen ko laaj ci bàmmeel, ngir ne leen lii ngeen doon wax dañ leen koy laaj ci biir bàmmeel ngir lan la. Maanaam laaj ga mooy buñ leen koy laaj mooy dañ leen di laaj li ngeen doon jëf, lan mooy dalil bi, lan ngeen ci jublu woon, lan mooy yéene ji, lan mooy pas-pas. Ñu ne li doon pas-pas bi de mooy jéem a gàkkal suñuy mag, jéem leen a béccingal, jéem nit ñi daw leen. Fekk na loolu sax da ngeen di yokk mbooloo mi. Moo tax nag ñu fas yéene ànd ak yéen. Bokk na ci saa bu nit waxee kenn ci tarixa yi wax wax ju juuyoog lislaam ak sunna, ñu ne xoolal tarixa yi, xoolal magi tarixa yi. Loolu nag ba tey maa ngi dellusiwaat di baamtu loo xam ne du ma noppi di ko baamtu. Man ba jonni tey may waxaat ak yéen, kuy xeex bokkaale la, kuy xeex biddaa la. Xeexuma ko nag ni ma leen koy waxe ngir seen wax ji, xeexuma ko ngir yéen moo tax, waaye dama koy xeex ndax Yàlla moo ko bañ, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko, Sëriñ Tuubaa moom bind ci ay téere yu bari yu ne gàññ, demal ci Muwaahibul Xuddoos. Looloo tax ñu koy xeex, waaye xeexuñu ko da ngir yéen. Waaye nag mënuñu nangu ci kenn ku bokk ci tarixa murit wala beneen tarixa wax wax joo xamante ni ku mel ni man mii di wax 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 joo xamante ni ju jégg dayo la, Yàlla bëgg ko, yonente bëgg ko, ñu ne xoolal la waa tarixa ba wax. Isaa ab yonent la woon, Ginnaawam lan lan doon wax ci moom? Doomi Yàlla la. Xanaa loola kon yonent Yàlla Isaa moo gàddu responsabilité moom, loolu yoonam nekku ci. Ay nit a toogoon barki démb boo njaay gis nañ waaju yi mband di fecci col col gu mel ni seen yéen, ndax dafa tax ñu ne yéen yéen la? Déedéet, danoo xam ne rek même bu fekkoon ci yéen la bokk, définitivement bokk ci, dañuy wax ne am na kenn ku kàccoor ci ñoom kuy def nangam, loolu kenn du ko bañ. Waaw, waaye jël ca njobaxta la laawaale ci ñëpp, loolu moom duñ leen ko nangul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon ay naafeq yu nekkoon ci biir, nekk ak moom biir Madina, ndax daa tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rey leen? Am na ku leen doon wax, kenn ci saxaba yi ne ko teg maa wax naafeq yi ma rey leen. Mu ne ko déedéet, duma la ko wax, ndax su ma la waxee ne la ñii ay naafeq la ñu rey, dañuy wax ne Muhammad mi ngi rey ay saxaaba. Ñoom duñu xam ne sax naafeq, waaye dañuy daal di ñaawal, ñiy ñaawal dañuy wax ne ñooy ay saxaaba, ñu mi ngi rey ay saxaaba. Waaye yonante bi jëflanteeg ñoom jëflante yu mat, amul kenn ku ca yonante bi mos a ŋàbbuloo ak satala wala mu yónni la wala mu def loola, dalaa bàyyi ci biir rek, xam ne mënoo koo yàqal dara. Ba ginnaaw bi mu fi jógee dafa wax Xosayfa ne ko ñii ñooy naafeq yi. Seydina Omar fi mu toll ci diine ak fi mu toll ci la, bu demee bay laaj moom ci naafeq yi la bokk. Jullit bu nekk dafa war a yëg loolu di ko laaj ndax man ci ñooñu laa bokk. Waaye yéen jàpp ngeen ne bokku leen ca, ñun ñii ñun ñoo ci bokk, ñun ñi bokk ci tariixa yi. Seydina Omar dafa wax ne bu fekkoon danoo wax ne kenn dong mooy dem sawara, damay wax ne man la, waaye bu newoon kenn dem àjjana ma jàpp ne man la. Jullit dafa war a nekk ci ñaari côté yi la war a nekk, diggante xawfu ak rajaa. Waaye waroo am yàqin ne diw ñii ay bokkaalekat lan, ñi ay ahlu bidaa lan, ñun ñooy ahlu sunna ak yi. Wax naa leen ko, ñooñu moom bàyyi leen leen fële. Ahlu ñun ñoo ngoy ci alxuraan ak sunna. Loolu moom ab kursu la ëllëg yomal xiyaam. Bu nu àggee ba toog ci wetu yonante bi, ku toog fa wetu yonante bi gën koo jege, kooku yaa nekkoon ci, yaa jàppoon ci alxuraan ak sunna. Waaye fi ñu toll jullit amul benn jullit bu jàppul ci alxuraan ak sunna. Kon tànn leen weneen tur ngeen tudde ko seen bopp. Ñun nag tànn nañ muridullaahi, wow lan tànn ba keroog ñuy àgg ca kursu ba. Wax ngeen fii ne xamunu woote ngir ay xasida, surne xasida bi nu woote woon, surne woote xasida ngir ñu jàng ay xasida, loolu amul ci diine. Waaw, duñ la ko laaj ci biir bàmmeel, dëgg la, duñ laaj loolu ci biir bàmmeel. Te xasida yi de wax dëgg Yàlla am na salaatu ala nabi, am na istixfaar, am na lu bare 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 yoo xam ne sëñ bi daf ko ci ràbb defal nu ko ci. Waaw, waaye sëriñ bi bi muy laata dugg ci xasida yi diñu wax xasida day leen jàng alxuraan, sonn ci alxuraan guddi ak bëccëg la def. Defal nu nag loo xamante nii nag daf nu ko ràbbal ngir ñun bu nu bëggee ñaan wala ñu bëgg a sant Yàlla wala ñu bëgg a def salaatu ala nabi, ñu ràbbal nu ko ba noonu ñu defe ko noonu. Ndax ñaan gi danga naa ñaan gi dafa araam, bëgg a muslu ci seytaane ak lépp luy lore, nga jàng bayitu Sëñ Tuubaa bi mu ñaan, ndax loolu dañ lay wax ne la daa araam. Wal jinni wa dajjaali wa soodaani fi sarqi wal maxribi wal bidaani, ndax ñaan googu daa araam? Demal ci sunna, boo demee ñaan gu mel noonu rek nga fay fokk. Kii nag moom ràbbal nu ko, ñu boole ko ñu koy ñaan. Ba muy génn di dem muy takkusaan ajjuma, ngoonuk ajjuma ginnaaw takkusaan la taalif xaside gi nar a dem biro Ndar, nar a dem ci géej gi. Lu mu ñaan sunu borom tabaaraka wa taala daf koo sant ne ko xamitu may yaxsimu ni min a darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Ñaan googu danga naa kenn du ko ñaan, mu ne loolu ci xasida yi la ko sëriñ bi def de, waaye kenn mënu la ko dindil ci sunna wala alxuraan ne la nekku ci, loolu moom kenn nekku ci. Yéen li ngeen di wax da ngeen war di seetluwaat. Da ngeen ne surne xasida kenn du ko woote, xamuñu ko ci lislaam. Waaye lu tax ñuy woote concours alxuraan léegi lu mat ay 600 réew wala lu ko ëpp di ko woote ci bitim réew, ñuy dagg ay paas fu nekk nit jóge fa, ñu ne dañuy def concours alxuraan. Loolu ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam mën na ko, mas na koo def? Ndax xam nañ dalilam? Te la ca gën a yéeme, ay jigéen ñu mësër ñooy taxaw toog, ay góor wër leen ñu tiim leen. Loolu ndax diine la? Ndax diine la? Ay jigéen ñu mësër ñoo xamante ku ci nekk mën ngaa am jëkkër, ay jigéen tiim ay góor, seen lépp ñu xam ne kii jigéen la, nga xam ko baatam di jolli, mu taxaw tiim ay góor yu góor, góor ñooñu di ko xool. Ndax loolu diine la? Déedéet, du diine de. Te yow Alpha, waxtu wu nekk saa bu ñuy wax da ngay wax ne ñun du ñu indi yenn argument, suñuy mbir mooy saaga, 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 saaga daal la moom lan xam, ñun amuñu benn, du ñu indi xam-xam. Yéen li ngeen di def lislaam, bu nu delloo ci lislaam, li ngeen di def a gën a bon saaga, xaste, sosol nit, gàkkal ab deram.
Yooyu lislaam da ciy yar nit, da ciy dóor ay nit. Saaga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye nanu ko, nee na képp koo xamante nii bañ nga ñu saaga sa waajur, bul saaga waajuru jàmbur. Yahood yi nekkoon Makka daan saaga Yàlla, suñ borom lu mu wax da leen bu leen leen saaga, ndax bu ngeen leen saagaa ñu saaga seen kilifa. Ñun jombante nanu ak yéen di leen saaga wala dadi nag li ngeen di def a gën a ñaaw saaga, sosol nit ak rambaaj ko ak jëw ko. Yooyu lislaam lim ci wax da ko wax ci saaga, maanaam jëw nit koo xam ne ñi woo jàkkaarloog moom wax ko, loolu jëw la. Fenal nit, wax loo xamante ni li ngay wax du dëgg, xaste, ñaawal ab der, yooyu moo gën. Loolu ku ko def sax daanaka yow est-ce que jullit nga sax? Saaga moom lu ñaaw la rek, lu ñaaw la, waaye saaga moom amuñu dara loo xamante ni lislaam lii la gën a bañ ci saaga. Kon yéen li ngeen di wax moo gën a bon fuuf saaga, xaste as gor, ab jullit, nit ku baax nga mën a gàkkal ab deram di wax lu ñaaw. Yow nit koo xamante ni sax, rawatina nit koo xam ne dafay nekkoon di liggéeyal lislaam ba jóge fi, la war sa diggante moom ñaanal leen. Ibnu Taymiya bu ngeen ko tuddee lu ngeen di wax? Rahimahullah. Ibnu Taymiya daa nekkoon ci lislaam ji di liggéey, keneen nekkoon ci sunu mag ñi lekkoon ci liggéey. Ah, bu ngeen ko tuddee ñaanal ko, te bu ngeen tuddee sunu mag ñi du ngeen leen ñaanal. Loolu xanaa ak njullit la. Yéen da ngeen a jàkkaarloog ñoo xamante ni ñoo leen ëpp fuuf, ngeen bañ leen ban kii bañ gi. Ñun lin man ci wax naa leen ko, lin man ci maslaa ak yéen, xam ne suñu mbokk jullit nga. Sëñ Tuubaa dana woon képp ku ngeen dégg ci gàmmiñam muy tudd laa ilaaha illallah, jàppe leen ko comme seen bopp. Waaye bu ngeen nu mënta jàppe comme sunu bopp, te jullit ci boppam warul yéene mbokkam jullit lu mu yéene. Jullit kay bu gisee ci mbokkam jullitam loo xamante ni xañ na dafa leer na lii jubut la, lu àndut ak diine la ak lislaam, da koy ñaanal mu dellu si sax. Bu déggee ñu wax ci gémmañam, gémmañ gi nga wax ci loo xamante ni bokkaale la, mën na koo taawil lu bare bare ni kii da xañ na làmmiñam a ret, xañ na dafa juum, xañ na lii kat nangam. Wala bu demee ba mu leer ne juumut, da ko war a ñaanal njéggalal suñu borom. Waaye yow yaa ngi koy rëbb, jàpp ne kii moom faatoo ko tee dem dugg sawara. Sawara mi sunu borom, yonante bi salaa salaam bu daan waar saxaaba yi da leen di wax ne sawara de day lakke, sawara de lu ñàng la, sawara de lu xóot la, lu tàng la, àjjana de lu sedd la, lu neex la, lu bànneexu nangam. Waa sawara ab jaam la, ab jaam bu sunu borom bind la muy def looyu yépp. Sëñ Muntaxa bi feebar bi ñëwee dane feebar bi jërut ragal genn ragal gi. Feebar bi bi mu ñëwee, feebar bi ab jaam la, fi ko suñ borom yamloo rek lay yem. Am na ñoo xam ne feebar bi rey na leen, am ñoo xamante ni da leen a dal rek wéraat, am ñoo xam dalagu leen ba jonni tey. Kon kay kuy ragal, ragal Yàlla. Àjjana loo xamante ni Yàllaa ko def muy teraanga boo xam ne boo jaaree fii dem ca. Waaw yow kay moo tax ahlu tasawuf ne ginnaaw ñii ñëpp ay jaam lan, ñun nag kon dañuy jaamu Yàlla rek, nan ragal Yàlla ëllëg yomal xiyaam dugg àjjana li muy neex neex gis sunu borom tabaaraka wa taala moo dàq fu. Kon kay bu leen ne àjjana ab jaam la, sawara ab jaam la. Ginnaaw ñoom ñooñu ay jaam lan, ragalal Yàlla mi bind ñooñu. Ragal Yàlla mooy loolu. Waaye bu ñu waxee bokkaale nangam, ñun xam li ngeen xam ci diine te man mi ñi gën a nekk ñàkk, man waxuma sax ci xam-xam bu bañ naa ko ba waxeewuma ci xaadaru xam-xam ndax awma xam-xam. Waaye yéen ginnaaw li ngeen di wax tegu leen ko ci xam-xam, ñaawu làmmañ la ak sosol. Loolu moom Yàlla ku mu bind rek bindaale na la. Mën ngaa am xel mu rafet te doo kii, mën ngaa am xel mu ñaaw te doo kii. Waxoon naa nag yéen nag jaru leen sax di waxal, ndax dañ leen di limaale ci nit ñi te matu leen nit. Embouteillage yooyu ngay gis dox ba ci yàgg nit ñi bari lool, embouteillage bi bari, li ko waral mooy nit ñi nga xam ne matunu nit te leen koy tudde ñoo waral embouteillage bi. Yéen nag ñu yéenay ñooñu. Moo tax nag ñu ngi toog di leen xaar, weexu lu ngeen wax mu demee day dellu soir. Man nag yàgguma leen seetlu bu baax, daanaa seetlu nii ci kii bi, waaye fan yii moom wax dëgg Yàlla maa ngi gëstu bu baax, xam naa ci yéen loo xamante ni wax ci jëmmi nit nag dañu gën a itteelu nu, waaye wax ci fee yi ngeen di wax moo nu itteel, moo tax ñu di ko. Waaye bu fekkee dem ngeen ba wax ci jëmm rek des ci, xam nañ leen, xam seeni dëkk, xam seeni cosaan, xam seeni mbir. Yow Alpha, bis bu nekk ña lay jox xaalis Italie, ña la fay jëndal ay appareil, ña la fay jox ay kii, ñooñu ñëpp xam nañ leen. Loolu àddiyee nga koy tudde wala loo koy tudde wala sarax nga koy tudde wala ñaan nga koy tudde. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Ngir ay xibaar yu wér te wóor.